Acte bi ak geste bi. Mais nag li ma gën a bégloo, ginnaaw bi ma nuyu nit ñëpp ñi nga àndal, nuyu àdduna bi nga xamante ne bii lii ci ñoom la jëm, mooy ñi nga xamante ne bi nañ ko gis ci réseaux sociaux yi. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, Sénégal ak foo mën a ne, moo xam yaa ngi ci biir Sénégal wala nga nekk ci diaspora bi. Mais benn wax rek lay wax ci loolu, mooy c'est le Sénégal qui gagne ak foo mën a ne. Li am rafet, su amul woon mu ñaaw. Te dafa rafet. Xawma lu nit mën a wax, waaye lu rafet moom lu rafet rek la mën a tudd.
Dëgg la.
Parce que nit dana xam lu ko war te du ko def, wala nit xam li ko war di ko def te àndut ak acte. Mooy geste ak acte moom ngeen boole. Mais sama xel dal na. Li sama xel dal mooy gis naa ñi nga àndal, da nga nekk ci buntu àdduna di xale. Boo dee xale nag, boo bëggee yàgg ci li ngay def te bëgg mu jariñ la, jariñ koo am, parce que benn objectif nga am, mooy nga tedd ci li ngay def, teral ci ko. Te teraanga nag, pour man, su ko nit ki amee, bi ci dàq mooy bi nga njëkk am teral ci sa ndey. Bu la Yàlla dimbali nga am chance ndey ji sonn, mën na la jariñ, waaye da ngay fexe ba bokk ci doom yi gën a gën, doom yi am jom, mën na laa gën a gaaw a jariñ. Yàlla suñu boroom moo mën nitam, te ni mu mën a nitam mooy barke bi mu def ak daraja ji mu def ci suñu liggéey muy way. Yàlla ci def barke ba tax mu génnee mu yéem doomu aadama. Mais pourtant su nit ñi réfléchiroon tuuti, wóor leen a yéem, mais Yàlla lañu xamul nu ñu koy def. Parce que li ñuy way, par exemple benn morceau bu mel ni nettali, da ngay toog ak sa waay léegi ne ko: "Waaye sa waay, man naa la def yow tamit ba nga mel ni bett nga ma de." Da ngeen koy waxtaanee couramment, te soo ko woyee Yàlla def ci barke, mu doon leneen ci nit ñi. Te li ñuy woy lépp, chaque jour nit ñi waxtaanee ko. Et bu la Yàlla dimbalee ba nga tënk ko, def ko ci morceau, way ko, bu génnee yéem nit ñi, et pourtant li ñuy wax couramment la. Kon loolu Yàlla ko def. Bi ci des mooy Yàlla bu la dimbalee nga bokk ci ñi nga xamante ni duñu wax ni: "Moi je suis le fils de diw, diwee sama baay." Bonul, parce que Yàllaa ko dogal. Wala bu la Yàlla gën a dimbali ba bokku ci ñi ñuy wax sax diwee sama baay, nga war a mën a wuti, gën a wuti jom, parce que ndey ju baax ju liggéey ci sa biir kër baay, len dong moo ko mën a feeñal, mooy doom ju am jom. Te jom nag yi mu tënk dafa bari. Li mooy jom bi ci jiitu pour man mooy fulla, parce que fulla ak fayda soo ko amee dara du la fëkk. Nit ay am oto di ci tiitaru, xamul sax moom kan la, moom nit doomu aadama. Oto weñ la, Yàlla daf la bind nit defar ko. Avion weñ la, Yàlla daf la bind yow doomu aadama pour nga defar ko. Loolu ngay war, moo war a tiitaru ci yow, parce que Yàlla lu mu sàkk doomu aadama la ci gën a bëgg. Waaye nit ku nekk tolluwaayam da nga koy nangul doomu aadama. Li nga def nii, non seulement ça fait plaisir, Mais pour man, c'est très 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 généreux. Mu daan toog sama benn magu artiste, mooy waxtaan ak moom, moom c'est vrai que sa grand frère la, mais sa nawle la.
Ndeysaan.
Youssou Ndour. Moo tax bi nga ñëwee fii ak ku mu mën a doon ci artiste, yéen ñëpp, lu ma leen mag mag mag, lu ngeen ma respecté respecté respecté, sama ay nawle artiste ngeen, parce que ñoo bokk lu ñuy def. Te gis naa ni yàqu leen ko, parce que su dul woon loolu du ma la recevoir. Man am naa fulla, am naa fayda, Yàlla xam na ko. Mais xam fi nga jëm ak fi nga bëgg a jëm ak surtout sa objectif mooy teral say waajur, lu ma ci mën danaa ko def, ndax man dara dara ci àdduna feesu sama bët lu dul sama waajur. Lu ma mën a am, fu ma mën a ne, lu ma mën a doon, fu ma mën a toll, ginnaaw Yàlla suñu borom, du kenn du lenn ku dul Adja Ndeye Ndiaye Seck.
Maa ci xam dara, man mi dëkk ak yow.
Adduna dafa am jaar-jaar bu nit ki war a jaar, te su gëmee ni jaar-jaar bii mu war a jaar dafa am ku ko tracé, te kenn mënu ci dara ku dul Yàlla suñu borom, parce que moom moo la ko tracé. Booy gëm sax di fa àgg.
Allahu akbar.
Parce que Yàlla suñu borom du ay njàccaar rek la bind. Am na ñeneen ñu bind ñoo xamante ni bii ñii doxuñu, ñii waxuñu, ñii gisuñu, ñu dégg ñu gisuñu, waxuñu, te pourtant fu nu jëm daan fa àgg. Yow mi gis, di wax, di dox, di yëg, bul jàpp ni yaa leen gën, ndax fa nga jëm, objectif bi nga am, ñoom it am nañ objectif, te pourtant gisuñu, dégguñu, waxuñu, te daan àgg, parce que Yàlla leen ko teg, te xam na fi mu leen jaarale ba ñu àgg fi mu bëgg àgg. Moo tax lu ci nit di dëtmal, def ci sa fulla ak sa fayda, def ci sa jom, Yàlla mën na la dimbali nga àgg te doo am benn obstacle. Nga jàppee ni da ngay ñëw seet si ma, dama am lu ma neex torop. Di nga ñëw ba egsi ak say nit, li ma neexoon daf ma gën a neex, ndax lenn dong moo la yëngal. Succès neex na torop, la gloire, mais xam nga lu ko dàq mooy jom. Boo amee jom doo faale succès, parce que succès, nit dana am succès bu talent àggul, nit dana am talent bu succès àggul. Dina toog tuuti rek gën la conseiller ci àdduna. Yoon bi gudd na, sori na, waaye woy na ko benn woykat bu tudd Aliou Mbaye Nder, nee na yoon wi de sori na te metti na te gudd na, ay jafe-jafe jafe rek la, ndax yoon wi ngay jaar pour gis buntu yoon tekki dafa metti. Wolof Njaay def ni lu jot yomb. Wolof a ko wax, mu ne ko non, non, mën naa jot te du yomb, ndax am nañu yor caabi bunt, jël caabi bi dugal ci bunt bi, ci serrure bi, te mën na ko tijji. Foog ñu wuti wàll, moo xam ku dajji bunt bi la, moo xam ku naxanteeg serrure bi la, moo xam ku am système la pour ubbi bunt bi. Mais yow caabi bi mënoo ko ubbi te yaa yor caabi.
Te mooy caabeem it. Oh. Laa ilaaha illallah.
Li ma lay wax nii, c'est des choses qui m'est propre, yoo xamante ni bii dama, c'est le cœur qui parle, parce que tu es mon fils et tu es mon ami.
Tu fais partie des musiciens yi nga xam ni que am na fu ma leen teg ndax jom. Man dofuma dina jàpp mu yéen ñëpp laay xool. Leen di xool ci télévision bi. Mais loolu du yéen. Wax naa la ko kër Wally, nga ñëw di jaale Wally, fekk ma fa, nga wax jox Wally, Wally jox wax la, ma wax la, wax la Wally, yéen ñaar. Te li ma leen wax mooy bu yóbboo ñëpp xam ni man Alioune Mbaye Nder, li ma Yàlla defal dama ko xam bu baax. Bokk na ci lim ma defal li gën a am importance ci man mooy moom suñu boroom fexe na ba ma xam ni man sama xarit la. Et xam nga lu tax ma wax loolu? Xam nga sa xarit doo ko teg lu metti, sa xarit doo ko yéen toujours lu baax. Waaw, comme nag moom mooy Yàlla te foog mu teg, parce que ku mu bind ci àdduna foog mu am lu mu la teg. Te comme man jàpp naa ni sama xarit la, te sa xarit doo ko teg lu metti, fexe na ba def ci man loo xamante ni bii lu ma teg te di ko teg nit ñi du metti.
Est-ce que
Ndax waa jële waykat ba booy bu tudd Alioune Mbaye Nder am na lu mu wax. Xam nga lu mu wax? Nee na sa waay doo ko yemale gaañ yi, ndax sa waay soo ko yemale gaañ yi dootul sa waay, ci gaañ yi la. Te comme man Yàlla man duma ci gaañ yi, ci waayam yi laa. Mu jox ma exemple ni ma kaay, ma ñëw, mun ma kaay ma jox la exemple. Man ko luy exemple? Mun ma dama lay jox exemple bu patent boo xam ne adduna yëpp dañ koy gis. Man ko waaye dimbali ma waay. Mun ma Ousmane Sonko du ma yor projet bi. Man ko waaw. Man ni jàppale Ousmane Sonko nu mu toll? Man ko bari na. Mun ma ñu tëj ngir Ousmane Sonko ndax projet bi nu mu toll? Man ko bari nañu. Mais ñooñu ci gaañi lañu. Man ko ah, mun ma waaw, mais Diomaye waay.
Ay dëgg la.
Ñi ma mënoon tànn bari nañu trop pour ñu nekk candidat ci gaañ yi. Waaw, mais dafa am waaj.
Waa ji waaw.
Waaw, loolu la ma Yàlla defal. Moo tax lu ñëw rek, lu mu diis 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 diis, Yàlla dimbali ma ba ma am lu ko atténuer, lu ko seddal ba mu sedd. Nit ñi sax dañ may ñeewantal parce que c'est normal. Doomu aadama lañ te dañoo yëg-yëg ak cofeel ak yéene. Mais damay dalal xel ñëpp ni Yàlla mi war a def te tegaate mooy teg doomu aadama ci lu ko neex. Te dafa am sëriñ bu baax di sama sëriñ, yal na Yàlla yokk leeram, muy sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum.
Al Maktoum.
Nee na il s'en fout et puis c'est tout.
Oui.
Yàlla, il s'en fout et puis c'est tout.
Oui, effectivement.
Amul wax, c'est lui.
Faxalu li may yuriid.
Bu la Yàlla defee ni mu la def yow Sidi, kenn mënu ci dara, il s'en fout et puis c'est tout. Si Sidi Diop moom lay joxal bi. Am na benn moment boo xamante ni bii Alioune Mbaye Nder wayul wala boog bi way boog ñu koy déglu nangam nangam, am na lu ko causé te xëy na du ma ko mën a wax sax instant bi. Mais li ma ci mën a wax rek ci gàttal mooy amoon na lu tax. Waaw, te li tax xëy na ci jamono yu weesu sax nit ñi am nañu xaw comprendre. L'occasion viendra, incha Allah, dañ ci mën a waxtaan bu baax bu baax a baax a baax.
Ngeen ne ko guddi gi, ah, émission bi guddi.
Waaw, mais def ma ni moment bi ngay toog sax nit ñi di la anandee rek nangam nangam. Yow kaay ma wax li may def yow sama xarit. Man ko waaw, mu ne ma am nga ñoo fi nekkandool, say morom la ñu, say nawle la ñu. Man ko mu ne ma mais yow dinaa fexe ba kenn du la fàtte. Man ko Yàlla noo ko defee? Mun ma damay créer Wally Seck. Coono ko jur mooy bàyyi Youssou Ndour la mag, mais bu doxee kenn du wax Youssou, kenn du wax coono. Daan naan ay waay ko nut Ndeer. Man ko ah, ma duma ci yem. Am na kenn xale bu tudd Sidi Diop day ñëw. Buy takk laasa yi sax day di xool nu mu koy pese. Ndax may xale Alioune Mbaye Nder. Te bu génne ci télé bi rek Assane du ma ay xool Sidi, waaye xool lii da Nder. Te Sidi du ci man dara. Am na keneen diw ak diw ak diw ak diw, pour ne pas citer parce que sànq wax nga ko. Loolu du man, Yàlla la.
Waaw.
Yàlla def ci xolu nit ñi ni diw mii mi ngi fi, xëy na lii moo ko dal, mënagul def lii, mais dinaa ko jaarale ci ñii pour ci ñëpp, pour.
Pour ñu koy fàttaliku. Te pourtant moom ay ñi moroomam ñoo fi nekk doon, mais bu Sidy Diop doxee, kenn du ni si diw lay nirool wala diw lay toppandoo. Su Wally doxee, du ni diw lay nirool wala diw lay toppandoo. Kenn la ñuy wax ni moom lay nirool wala moom lay xam. Te loolu Yàlla ko dogal, du man.
Nder a créé beaucoup de Nder. C'est vrai. Macha Allah.
Mu nekk loo xamante ni bi dama koy sant Yàlla suñu borom.
Je le chanteur des chanteurs. C'est normal.
Bu may jouer soirée, musiciens yi ñëw di seetaan si, damay sax jaaxle parce que damay xam ni li cofeel la. Te li koy firndeel, li koy dëggal mooy lii. Déplacement bi mu def, parce qu'il n'est pas petit lui, hein, il n'est pas petit. C'est un grand monsieur. Ñun xam nañu, xàmmee nañu, dañuy déglu defuñu. Te yaa ngi jëm ci salle bu mythique yoo xam ne xaj na bi may def Zénith ak léegi boobu seen peut-être def na 18 ans. Ak léegi bi ma koy def Magic System laa moom moo def première partie. Temps yooyu loolu Gao bi, premier Gao n'est pas Gao. Ñu joué, après ñu joué sama concert Bercy, Zénith, New Morning, Bataclan, Olympia.
Olympia. Rio Loco.
Yooyu yëpp man France sax laa France rek laa yem.
Walmart.
Yeneen yi ay festival la, mais France daa yem ci salle yi nga xamante ni bii. Ñu ngi ñaan Yàlla ngeen dem fa, ñu nit ñu dellu fa. Te bëgg naa incha Allahu taala, comme ni ma ko waxee, 30 ans bii nga xamante ni bokk nañ ko, ma def ko muy sama 30 ans de carrière, ma woon ci yéen ñëpp, ku ci nekk ñëw spontanément wan ma sa cofeel. Bis bu may jàpp def incha Allah ci France, ci Bercy, nii nga ñëwee nii, noonu laa bëgg ëllëg yéen ñi bokk ci album bi yëpp.
Incha Allah.
Ma regroupé leen, ngeen ñëw ñu dem Bercy.
Incha Allah.
Béggali Sénégalais yi fa nekk, parce que ñi bëgg Alioune Mbaye Nder, bëgg Sidy Diop, bëgg Wally, bëgg anyway, ñu bokk benn scène bari na te ñu ngi ci diaspora bi. Te loolu ñoom ñoo ko moom ci ñun, dañ leen ko war a jox. Ma lay ñaanal Yàlla guddi gi nga toll nii, xam naa fi nga toll, xam naa sa yëg-yëg. Benn objectif rek nga am, mooy Zénith fees dell.
Wallahi.
Amoo beneen problème. Man loolu laa xalaat, parce que man xam naa li ngay wax nii. Dal na ma fii bi may def stade Demba Diop.
Wallahi.
Stade Tyson. 97.
Ma joué stade Demba Diop, benn problème rek laa amoon. Na stade bi def 100 millions, je m'en fous. Xaalis bi intéressé wu ma. La ma intéressé woon mooy défi. Parce que li xew ci artistes yi te mu pesant, mu xaw a diis ci ñun, muy nit ñi dootuñu wax ndax neex na, dañ naan ndax fees na.
14 heures la fees.
Donc problème musicien bi, artiste bi, problème am du nekk problème mu xaalis. Benn défi la am ndeysaan, muy moom dafa bëgg a jóg pour bëggal doomu aadama yi, mais li mu jox Sénégalais yi dañ ko ko delloo, te nit ki amul lu dul bés boobu. Donc maa ngi woo askan bi yépp, en commençant ici au Sénégal, ñi ko mën te de mën déplacé wu, bu ñu wax kii mooy sama musicien wala kii sama musicien la, ku ko mën na nga ñëw nga jàppale ko, parce que xale la bu nekk ci yoonam te dañ ko war a gunge. Lii mu def nii, su ko mënoon def ci Sénégal yëpp, waxuma la artiste de, dana ko def ci kër yëpp pour rek bés bi mën a am réussite totale. Yaakaar la ci am, am talent boobu ba léegi mi ngi ci am fit lool. Ma gis ko mu gëm boppam, bëgg a teral waajuram, bëgg a nekk kenn ci adduna bi ci li muy liggéey. Ngeen bëgg ko, cofeel googu ngeen am ci moom moo ko poussé à ce que mu dem jëli ces grandes dates là. Te nit ki moom danga ko bëgg, wu te sol carax doo ko nangul, warul jag jël Njaga Njaay doo ko nangul, warul late doo ko nangul, te doo contribuer ci carrière am. Soo bëggee fu ñu tudd Sidy Diop nga kontaan, da ngay contribuer ci carrière am. Contribuer ci carrière am mooy fu mu wootee nga ñëw, lu mu génn nga jënd ko, fu ñu koy wax wax ñëw sax nga taxaw nga défendre ko, parce que c'est le Sénégal qui gagne. C'est un Sénégalais, c'est le fils de notre pays, notre cher le Sénégal. Il faut l'appuyer. Moi, j'appelle tout le monde Man papaam la, xaritam la, sopp na ma. Te àdduna xam na ko. Comme ñeneen ñi ni ma soppee, te àdduna xam na ko. Je parle, maa ngi ci réseaux sociaux yi. Li may wax du lu ma fomante. Am naa fitu wax ko ci seen kanam. Parce que ñoom may nañ ma ko. Wane nañ ko fu ma nekkul. Wane nañ ko fu ma nekk. Mu nekk lu fort ci man loo xamante ni man maay dellu di gërëmaat Yàlla suñu borom ci respect bi Sénégalais yépp am ci man, mais en particulier ñi nga xamante ni ñoom la bokkal métier mi, mooy les musiciens instrumentistes, les chanteurs et les hommes de médias. Ma leen di gërëm, di leen sant, di lancer waat encore un appel Sénégal yëpp, ñoo jàppale suñu doom, gunge ko mu am ndam. Te su amee ndam, c'est la musique sénégalaise qui gagne. Noonu laa ko gisee te noonu la ko ñëpp war a gisee. Li mu def nii dara ñaawu ci, lépp rafet. Nañ ko gunge ba bés ba bu gestoo gis ñu war a gis, gën a am fit.